Dama toog ci veyu Tabaski bi ba ci bisu Tabaski bi, may suivre yenn ci waxtaan yi ak yenn ci waaraate yi ci Tabaski bi ba bërki démb bi ñoom Moussa Gueye bii ak xawma imam Babacar Diop la xawma ngeen toog ci RTS te ndaw si di moduler débat bi, te bim leen di laaj conclusion bi ngeen di def ci Tabaski bi nuñ ko mën a defee, te mu mel ni dama dégg ngeen wax ni ñett la làmb: jaam bu nangul boroomam, ak jigéen bu nangul jëkkëram, ak doom bu nangul baayam. Ma dégg ngeen wax ñett yooyu, ma defe ni boobu nag daf di firi aada aada. Waaw, parce que Tabaski bi ñaar rekk la concerné, ñaar ñuy naw lonte ci Yàlla. Ibrahim en tant que baay, doomam Ismaïl di nawlonteeg moom ci Yàlla, ëpp ko jom. Mais li ci neex ba neex ci mooy xam naka la événement bi déroulé. Lu ne dégg nga ko ci Tabaski. Waaw waaw, bu dul woon maam Ibrahima kon ba léegi bis bu ne bàyyi sañ a rendi doomam. Mais da ngeen defe ni Ismaïl dafa ñàkk fayda ba Ibrahim di ko rendi ci kese? Parce que bindu ko, Ibrahim bindul Ismaïl bay am sañ-sañ rendi ko. Mais kon nan la affaire bi demee? Parce que wa awxayna ila Ibrahim an qad saddaqta ruya, maanaam li mu wax Ismaïl, ah, ni ko dama gis ci gént ma di la rendi, ma bëggoon nag nga seet loo ci gis. Mu am sew-sew bu am bii ci côté Ibrahim, bii ci côté Ismaïl. Moo tax bu may dégg sax, xam naa da ngeen di bañ a sàllalu naan sunu maam Ibrahima. Jarul wax sunu maam Ibrahim, del wax rekk yonent Yàlla Ibrahim, parce que tur bi Ibrahim nom composé la ci al-lugha al-abraniya, te mooy la langue hébraïque. Ibra mooy al ab, him mooy al anbiya. Kon nag Ibrahim mooy abul anbiya. Mais abu bi doo ko firee baay, maamu yonent yi noonu nga koy firee. Wa kaana abawaahu muminayn ca Xadir dinañ ci ñëw. Foofu al ab du firi baay, maam lay firi. Ismaayil moom it ci al luga al abraniya buñ ko firi mu ngi tolloog al aqlul faal, te mooy savoir faire. Wa awxayna ila Ibrahim an qad saddaqta ruya صدقت الرؤيا ولكن أنت لم تصدق في الرؤيا. C'est ça qui est important. Ibrahim, Yàlla nee na ko dëggal nga li nga gis, mais li mu gis image la, suura la. Suura Ismaïl lañ ko wan ci xaqiqatu dibxi al azim. Xar ba ñu rendi, dañ ni moo war a wuutu Ismaïl. Xar ba la Yàlla feeñale ci suura Ismaïl, Ibrahima gise ko noonu. Moo tax mu ni Ismaïl, dama gis ci gént di la rendi. Fekk suura bi mooy Ismaïl, mais li mu xamul ci gént gi mooy xar mi. Loolu tax Yàlla nag ñaan gannaaw gi pour ñuy firi gént ba la ñuy defati erreur bu ñu toll. In kuntum lirruya taaburuun. Waaw, moo tax mu mujj donnale firi gént ga sëtam, te mooy Yuusuf, waaye ci leeru yonent bi la ko amee. Mu des nag bi Ibrahima décidé pour ni day rey Ismaïl, te Yàlla déey ko ni ko danga juum, li nga gis mooy Ismaïl, mais li ci suuf gisuloo ko mooy xar mi. Te mu rus waxati Ismaïl ni ko dama juum, ndax li mu di bàyyam. Mu denc secret bi. Bi yonent bi Muhammad ñëwee ci Alquran lay soog a leer. Ismaayila it wax ak borom bi te Ibrahim yëgu ko. Mu wax ak boromam ci biiram ni ko Ibrahim nee na yaa ko wax mu rendi ma. Danaa nangu ci benn condition, moo di nga yéegale ma ci daraja yaa ayyatuha nafsu almutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Boo ma nangoo yéegale ci aaya boobu rekk, ma nangu mu rendi ma. Yàlla ni ko duñ ca yegg, duñu yegg ci rendi la, te martaba aaya bi dinaa la ko jox. Moo tax Ibrahim ci biir opération bi benn médaille rek la décroché, parce que comme Jeux olympiques la, ay discipline la. Benn médaille d'or moom la décroché ci discipline bi, moo di laqad saddaqta ruya inna kadhalika najzi al muhsinin. Mu décroché médaille yu ihsaan. Mais Ismaïl ci biir opération bi moom mu décroché ñeenti médaille d'or. Mooy ñeenti kaana yi. Kaana sadiqa alwaad wa kaana rasulan nabiyan wa kaana ya'muru ahlahu bilsalaati walzakat wa kaana inda rabbihi mardiya. Mu dellu ci radiyatan mardiya ja. Tabaski ji, tabaski ji ñaar yii la.
Ixsaan bi, sidqul waad, annubuwatu walrisala, alsalaatu walzakat, alrida min arrahmani azza wa jal. Moo tax ku ci sonn te décroché woo ci médaille yi benn, ay médaille de bronze jaru ko, te mooy lekk yàpp. Lekk yàpp médaille de bronze la, dem bi ca jàkka ja julli ji médaille d'argent la. Xalaas.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.